Cosaan TV, la télévision qui a l'habitude de camper les décors merveilleusement bien partout au Sénégal. Cosaan TV, la chaîne qui vous parle de vous-même, parle truchement de la passé de vos ancêtres. Abonnez-vous et activez la cloche de notification pour recevoir tous les vidéos.
Asalaamaaleykum mbokk yéen ñi safoo seetaan Cosaan TV. Cosaan TV dafa nekk loo xam ne site internet boo xam ne day découvert lay def, yaakaar naa day seeti ku nekk, lépp métier moo nekk rek dañ lay seet ci. Tey nag ñu seet ci kan, ñëw fii ci Thiaroye Azur. Boo ñëwee ba Thiaroye Azur, arrêt Diamaguène, nga jël kalando mu may la ci fi nga xam ne mooy école William Ponty. William Ponty nag boo fa ñëwee di nga fekk benn mara boo xam ne moo gën a grave ci àdduna, moo gën a yéeme ci àdduna. Lu mu la defal rek dëgg la, lu mu la wax dëgg la, lu mu la defal ci ay gàllaaj rek macha Allah. Muy kan? Amady Amady Sidibé nekk fii ci William Ponty ci Thiaroye Azur, nekk mara boo xam ne dafa graaw macha Allah, di liggéey ci lépp nag, fànn wépp la ko Yàlla may incha Allah.
Sidibé.
Day liggéey ci alxuraan, di liggéey ci lépp loo xam ne rek day ñaan la rek da ciy liggéey. Tey muy mara bi ñu toogal tey, kon dañ koy bàyyi rek mu présenté wu tey, ñu waxtaan ak moom ci Cosaan TV. Cité Serigne Amady Sidibé, ñoo ngi lay ziar.
Maa ngi lay fay. Maa ngi nuyu waa adduna bi, nuyu kilifa diine yëpp, nuyu kilifa aada yi, nuyu waa Sénégal, nuyu waa adduna bi yëpp. Waaw, képp ku ne ak sa tur ak sa sant.
Amady Sidibé di marabout, di yëngu ci li nga xam ne mooy faj ñaan. Amady Sidibé nekk fii ci Thiaroye Azur, di waxuma la Thiaroye Azur mais toj àdduna bi. Yaakaar naa Amady Sidibé àdduna ñëpp ko xam, dans le monde entier, Europe, Asie, fu nekk la ay ñaanam di dem, fu nekk la ay garabam di dem. Te Amady Sidibé, ban année nga commencé faj?
Waaw, damay sant Yàlla suñu borom, sant sama ñaari kilifa yi. Mun naa ne dama ko fekk suñu kër, fekk ko sama ñaari kilifa, muy sama yaay ak sama papa. Waaw, juddu si, màggee si. Waaw, sante ko Yàlla suñu borom daal, waaw.
Kon Amady Sidibé, comme li nga wax rek, da nga fekk sa yaay ak sa papa ak say maam maamaat di faj.
Lu wér.
Nga juddu donn ko, mais da nga ko donn mu nekk sa deret. Mais en plus aussi, est-ce que dem nga gën ko jàngiwaat, gëstuwaat? Parce que am na xam ne mën nga ko donn pare mu nekk ci yow, mais pour nga wutaat plus que fallait que nga dem jàngiwaat, gëstuwaat. Est-ce que yow jaar nga dem gëstuwaat, wala say maam li ñu la jox rek ngay faje, ngay yor?
Waaw, bu baax, ndax xam-xam yemul fenn kese. Waaw, ndax àdduna bi loo xam-xam-xam am na ku la gën a xam. Waaw, ndax na bi may xale la sama kilifa yi dénkee ma ci ay sëriñ, te maa ngi ak ñoom ba tey, sekk ak ñoom lu nekk, dem boo kenn jàppatuma sa taalibe bokk ci kër ga, ku nekk doom la ma jàppee, macha Allah. Waaw.
Amady Sidibé, fan nga cosaanoo?
Mali. Waaw, Mali laa cosaanoo, Wasolo nekk sama dëkk. Waaw, yaakaar naa moom boo waxee Wasolo moom, képp kuy malien wala nga jógee Mali xam nga fa.
Ban année nga jóge Mali ñëw fii ci Sénégal?
Bon, premièrement maa ngi jóge 2009 ñëw fi Dakar, mais daanu ma toog.
Da nga doon dem?
Waaw, dama doon dem te ñëw. Ma gën a toog 2016 la tàmbale.
Ci gën a toog Sénégal.
Waaw, ba tey su ma fi defee tuuti ma dem ñëwaat. Waaw, macha Allah.
Ok, 2009 nga ñëw fi nga xam ne mooy Sénégal. Bi nga ñëwee daawoo toog, da nga doon dem ak a ñëw. Mais bi nga toogee carrément, da nga gis ne maanaam sénégalais yi dañ la soxla. Parce que sa liggéey macha Allah, koo ñaanal rek incha Allah day gis li nga ko wax. Koo jox téere na ko takkal wala nga tibb suuf na ko defal li ma la ko wax sax, bu ko defee ni mu ko waxee da koy gis. Moo tax tey nga am ba Sénégal, Sénégal ne toogal Sénégal, yow Mali soxla ñu la, Sénégal ñoo la soxla. Mais dañoo gis aussi itam Europe, keroog lañ fi toog gis Europe macha Allah am ku woote Europe, am lu mu wax ne da nga ko defal. Ba ngeen seq lu nekk tey. Europe aussi itam lan ngay wax sa client yi nekk Europe?
Waaw, njub rek am solo, ndax adduna bi ak loo xam-xam-xam boo ko tegul ci yoon rek yaakaar naa des na. Waaw, di ko sante Yàlla suñu borom daal. Waaw, bëri na ñi nga xamante ne daal sekk na ak ñoom, macha Allah, macha Allah. Te mun naa ne bi ma commencé sama xam-xam ba tey ji musu fa am koo xamante ne Mu jóg ñëw seet si ma, ma sekk ak moom loo xamante ne après mu ci am gàcce. Mosu fa am. Ndax Yàlla sunu borom bu la mayee, dina xamal la lu bëri. Yow sa jëm bopp di nga mën a xam que ni lii su ma ko jëlee mun naa ko, wala lii su ma ko jëlul munuma ko. Kon yaakaar naa suñu borom may na ko ku nekk. Waaw, ndax nit loo dëgër dëgër fit di assumer loo xamante ne munoo ko, munoo ci dara. Waaw, nit moom li nga mun rek nga ci mun a saafaroo, loo munul moom munoo ci dara.
Dëgg la Sidibé, ñu gis Sénégal maaraay bari nañ, buuxante bi bëri na. Yow nga jóge Mali ñëw ne sa base da nga koy def Sénégal. Sénégal maaraay bëri na, kenn ku ne nag, kenn ku ne naan man la, man la, coow li, réseaux sociaux yi. Yow nan nga mën a dékkoo loolu en tant que jóge Mali nekk gan, gars yi xejaluñ la, nga forcé ne force damay bokk ci rang bi ba tey buñ la waxul number one diñ ne number two. Tey loolu nan nga ko dunde tey ba nga ñëw def ba Sénégal? Mara yi coow li bëri na, maa fi mon, kii mënul dara, bëri na fi. En tant que yow nga nekk xale jeune, jóge sa dëkk, nekk gan, samp Sénégal ba tey àdduna yëpp xam ne tey ba tey Sénégal yëpp di la tiitaroo tey, loolu lan nga liggéey boobu, nan nga ko liggéeyee?
Waaw, damay sant Yàlla sunu borom, gën di sant samay ñaari waajur, moo Ibrahima Sidibé, Assistant Traoré. Sant Yàlla sunu borom bi ma may ma jaakaarlu ak yow tey di mun a wax. Lu dul dëgg moom amul mujj. Waaw, yaakaar naa Sénégal fii nii bëri na ñi nga xamante ne Lamine moo leen di yóbbu, mais du xam-xam. Dafa am benn wax jamono ji boo ko waxee ñi bëri dina leen yéem. Xel moo ko mën a dégg. Waaw, xel moo ko mën a dégg, du xol. Muy lan? May Yàlla amatul.
May Yàlla amatul.
May Yàlla
Lan moo am kon Sidibé? May Yàlla amatul mooy lan?
Nit moo am.
Mayu nit.
Waaw, lu tax ma ne loolu? Waxin la.
Waaw, leeral askan wi.
Waaw, nañ Na ko nit yi dégg.
mën nga ko leeral askan nga ko leeral. Àdduna lay seetaan.
Waaw, na ko nit yi dégg ak xel, buñ ko dégg ak xol.
Ak xol, leeral ko.
Su ma nee may Yàlla amatul, May nit moo fa am.
lu ne fi xew.
Tey ji yow mun ngaa def sa bopp milliardaire te fekkente ne doo milliardaire.
Nan laa koy defee?
Keneen mun na def boppam kilifa ju mag fekk xamul dërëm. Du Sénégal kese de, mujj jamono bi loolu fa bëri.
Ok.
Waaw, ndax nit yi bëri yóbbu nañ seen bopp foo xamante ne Yàlla sunu borom yóbbu leen fa. Waaw, loolu fa bëri. Kon loolu fu mu bëri, dëgg mënu faa bëri. Ndax sëriñ sax jamono ji dekk na luy doy waar, lu doy waar a waar a waar. Ndax ku xam sax pour ñu gëm la métti na. Ndax lu tax ñi koy mbuboo bëri.
Bëri.
Waaw, sëriñ na fi ñu koy nit yi di séenee eggu fa. Su ma ne eggu fa mooy ñiy sol garam bu buy wala wonee ko oto wala wonee ko kër, affaire bi bii la.
Bopp la.
Jàng ko, mun ko, xam ko. Boo ko fekkul sa si cosaan ba, nga dox yoon ba. Parce que gis naa nit ku wut xam-xam 40 at taxul mu am xam-xam. Du histoire de, li ma si teg bot la. Donc xam-xam du loo xamante ne damay ñëw rek dugg si. Yombul. Waaw.
Ok, kon dégg nga li Sidibé wax tey, nee na xam-xam yombul. Nit ki mën nga nekk kilifa te fekk yow doo kilifa 100%.
Li nga woote amul.
Voilà, amul ci yow, mooy 100% doo kilifa. Kon mën nga def sa bopp milliardaire fekk doo milliardaire, yoroo dërëm. Kon nag loolu dégg nga, xel moo ko mën a dégg, du xol lañ koy déggee. Mais Sidibé, ñu gis ne dëkk bi jaxasoo na ci côté mara yi. Da nga dem sëriñ sax dootoo gëm, mu defal la benn affaire dootoo gëm, nga génn sànni ko ci biir wala affaire, parce que li ma wax, parce que tellement que mara yi naxee dafa bari, mara yi arnaqué dafa bari, coow li gis nga ko, maa gën a mën, maa def lii, xam nga lu nekk tey. Loolu lan ngay wax tey mara yi nga xam ne tey dañuy naxaate, mara yi nga xam ne dañuy arnaqué, mara yi nga xam ne dañ lay wax loo xam ne du dëgg ba jël sa xaalis tey, lan ngay wax ñooñu tey?
Ah, première chose daal li mu mën a wax, muy sama première kaddu, kuy mara ku dul mara, conseil bi ma leen may, képp doomu aadama da ngaa war a gëm sa bopp, xam sa bopp, xam ke ni yàgg-yàgg suuf si ngay mujj. Adduna du dara, waxtu la. Waaw, loo ko yëkkati yëkkati yëkkati, sa bos bu ñëwee foofu rek ngay mën a yem. Dëgg may fen mayul dara, tappale mayul dara.
Ndax sëriñ yi léegi dañoo jiitu kilifa yi. Ndax boo xoolee sax jamono ji, boroom xam-xam yi bari ci paay dañuy deewaale ak seen xam-xam. Ñemetuñu sax may ko xale, wala nga ñëw rek jooytu leen ñu yëkkati may la. Yombutul, parce que ñoom gëmatuñ xale yi. Jiite nañ trop. Benn xam-xam taxul nga mun 10 mbir. Ñaari xam-xam mënul tax nga mun 100 mbir. Ndax nañ jàng, jàng rek am solo. Sëriñ du ñëpp de. Mais boo nee sëriñ, ñi koy wuyu bëri.
Dëgg la.
Mooy rek boo mbaxalee fi garabu xay léegi, may leen nit yi, nga ne naan leen li ngeen sangu ko. Yaakaar naa ñi koy sangoo bëri ke ñi koy naan. Yàkkamti rek. Ndax dama gis ke ni jamono sax boo xoolee, kilifa yi, suñu maam yi ak suñu papa yi, lu ñu daan seetalante, jàppalante amatul ci xam-xam, jeex na. Ndax ku nekk mu ne man kese, man maa mun, man maa xam. Benn nit xamul. Nit ki booy ñëw ci àdduna, ci loxo nit ngay ñëwee, booy demee ci loxo nit ngay demee. Kon benn nit du dara. Nit loo xam-xam am na loo xamul. Kon bu njëkk da ngay gis Samba ñëw ci man, mënuma ci, ma ne ko demal ci Demba. Ah, Yàlla de dénk na lii ci Demba. Ñun mënatuñ loolu, dañuy bugg engagé lépp. Ndax lan? Kër ju rafet, jigéen bu rafet, xaalis, fii leen koy bàyyi, amul benn njëriñ.
Ndeysaan. Macha Allah, dégg nga li Sidibé wax. Ndeysaan, ñu ngi nuyu Saliou bu baax, dugg si na léegi, lépp sëñ bi wax dëgg Yàlla. Saliou, ñu ngi lay ziar baax. Tey ku jàppale sëñ bi Sénégal tey, Saliou, yaakaar naa ci yow la jaarale. Ñu ngi lay remercier bu baax, vraiment ku baax nga. Tey bu ñu amee sëñ bi accès tey ba koy jàppale ci communication bi, grâce à Saliou, ñu ngi lay remercier bu baax a baax. Mais li nga wax rek, macha Allah, Sidibé, comme li nga wax rek, bu njëkk da nga doon def benn affaire, nga ne mënuma ko kat, xaama dem sëriñ bi moo gën a kii, moo ma ëpp waa àlluwa ci lii, xam-xam, xaama yebal la fa. Mais léegi amatul, léegi da ngay engagé lépp. Léegi ñu gis ne Sidibé, macha Allah, comme ni ma la wax rek, jarul ma koy répété. Sidibé day faj, yaakaar naa lu bari, du ma ne lépp, mais lu bari. Mais Sidibé, yan fort ci fajam, yan fort la gën a aay ci fajam? Exemple yoo xam ne dafa efficace, bu ko defee léegi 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 rek mu dal.
Waaw, sant Yàlla suñu borom rek.
Wala lépp ngay faj yow?
Li ma ye mënu, du ma faj lépp.
Na leer de.
Déet, du ma faj lépp. Waaw, ndax doomu aadama ak fi nga yem rek, fu la suñu borom yemloo, boo wàccee asamaan si sax mënoo ko faa paas. Foofu nga yem. Ndax gëm-gëm na dafa dese jamono ji ci nit yi. Man moom, lu ma xamul ak lu ma mënul, du ma fa taxawee, du ma ko waxee. Waaw, ne bari na loo xamante ne, macha Allah, damay sant Yàlla suñu borom, mun naa ci. Waaw.
Sidibé, est-ce que tey jigéen ju tëë am jëkkër, toog 40 ans, déggul affaire yi, ku ñëw tey suba mu dem, est-ce que loolu mën nga ci ñaan?
Waaw, bu
Parce que loolu mooy problème mu Sénégal instant, jigéen ñi.
Am na, mun naa ci dara, mais du yëpp. Waaw, mun naa ci dara. Waaw, ndax problème yi tamit boo ko xoolee fu muy jógee du fenn. Am ñoo xamante ne ci famille bi la, am ñoo xamante ne loxo la, am loo xamante ne àndandooram la. Kon am loo xamante ne tamit tëju da koy def. Kon ki nga xamante ne seet si na ma ci loolu, lu ma ci mun daal ma jàppale ko ci. Waaw.
Waaw, gis nga rek ba léegi téléphone bi daf ko def instant yi vibre la ko def téléphone bi, ñu gis appel yi, macha Allah, mu ngi bëri. Gis nañu instant yi nii cinq appels clients yi la. Foog ngeen xaar bañ def suñu émission ba pare. Sidibé, tey képp koo xam ne tey dafa nekk ci liggéeyu bërëbu liggéeyam, muy place, mu bëgg ay ñaan, wala mu bëgg a tukki tey, yor passeport am, andi la ko, teg ko sa loxo, wala tey mu bëgg place boo xam ne dafay kawe, est-ce que yooyu yëpp da nga ciy yëngu?
Bu baax, bu baax, mais tamit dina am loo xamante ne doo ci mun dara. Waaw, mais bu baax, may sant Yàlla suñu borom. Waaw, damay sant Yàlla suñu borom.
Te Tey Sidibé, ki nga xam ne dafa nekk Europe, sa client yi Europe, yaakaar naa ñu ngi may dégg. Tey ñu nekk foofu, seen liggéey xaw a suufee, ñu bëgg gën a yëkkateku. Est-ce que aussi tam da nga ciy def ay ñaan bu baax a baax, wala nga bëgg tey que am këyit nekk Europe, war a amagoo këyit, est-ce que di nga ñaan ci wàllu këyit ak affaire yooyu?
Bari na ñu ma ci jàppale. Bari na ñu ma ci jàppale ba démb rek ci mujj. Waaw, bu muy quitté seen kër ci la ma tàggoo, mu dem ba aéroport woo ma appel vidéo ci démb rek ci mujj. Waaw, lu ma mënul daal moom du ma ko assumer. Ndax nit fi nga toll rek nga toll. Fi la suñu borom yemale, foofu rek nga yem. Waaw, macha Allah na dama koy sant Yàlla suñu borom. Waaw.
Est-ce que da nga ñaan tam ci, xam nga mën nga ñaan ci ku problème mu këyit wala problème mu Tukki wala affaire yooyu, mais képp koo xam ne aussi feebar.
Bu baax sax.
Parce que am ñoo xam ne dañoo mën a ñaan ci wàllu liggéey, comme nga war a am liggéey, ñu ñaanal la nga am liggéey, mais côté feebar, ma am feebar ñëw. Est-ce que loolu tam di nga ci ñaan?
Waaw, bari na jàngoro yu ma faj daal, bari na jàngoro yu ma faj. Waaw, dama koy sant Yàlla suñu borom. Waaw, bariwul daal nit kuy ñëw fii ci loolu ba mënuma ci dara moom, bariwul moom. Waaw, bari na ñu ma ciy seet si moom.
Ñoo ci seet si.
Macha Allah.
Ngeen di faj. Ñi nga xam ne aussi tam dañuy sëy, nekk seen biiru kër sëy, seen sëy jëkkër, te seen jëkkër maanaam demewul noonu ak ñoom, chaque jour xuloo ngaayoo ba pare li ñu war a jox duñ ko jox, di téye xaalis di dem ci di ko jox ci mbedd mi ak yooyu. Est-ce que mën nga ci def ay ñaan? Non, dañuy wax parce que problème boobu la Sénégal am. Jigéen ñi loolu lañ am. Da ngay sëy sa borom kër mu yor ay millions tey, war la jox dépense bu mot. Bu xëyee sànni la benn 2500, fekk dépense su 5000 la war a jox wala 10 000. Bu génnee ci mbedd mi maye 5000. Loolu nan nga mën a def en fait ba liggéey ko ba nga xam ne en fait liggéey boo xam ne yéen ñaar da ngeen di takkaloo, parce que loolu l'islam wax na ko. Est-ce que loolu tam da nga ciy dox, parce que jigéen ñi loolu lañ am?
Waaw, takkaloo moom duma ko def.
Mais doo def taxaloo jabar ak jëkkër?
Loolu moom duma ko def.
Ah, l'islam waxul loolu.
Ah, man moom gisuma ko si.
Waxuma tàqale de, boole laa wax.
Waaw, loolu moom mun naa ci dara.
Waaw, boole laa wax.
Boole moom jàmm Yàlla la, parce que ñi nga fekk ñi jàmm Yàlla, nga leen fekk ci jàppale leen ci, yaakaar naa tiyaaba nga ci gën a mën a am sax.
Parce que dama am sama benn jigéen bu baax, macha Allah. Vraiment moom xam naa dinaa ko jox sa numéro, muy Mata.
Incha
Mata dafa nekk ak jëkkëram. Vraiment bon, mais jëkkër ji ay millions la yor, mais li mu war ci moom carrément du ko def souvent, te mu bëgg a ñaan moo jëkkër ñu gën a neexoo.
Waaw, loolu souvent yu bëri boo ko xoolee àndandoor mun na koo def. Waaw, ay liggéeyu nit tamit mun na koo def, parce que jamono ji sax daal bu rafet sax daanaka boo koy solee di nga am ku la si siisu. Waaw, dafa bëri mbir daal, parce que mujj jamono la di nekk. Waaw, li bëri bëri du nen daal. Waaw, loolu moom bu ñëwee moom soobee Yàlla sunu borom moom, waaw, dana ci am luñ ci munal.
Ñu koy jortam daal.
Waaw.
Bu ñu jógee foofu rek ñu dem li nga xam ne mooy politique. Est-ce que di nga ñaanal ay ministre ak ay président, comme tey ma bëgg a nekk président, tey nga ñaanal ma, nga ne ma tey ma ñëw ne dama bëgg a nekk président, nga ne ma lii ak lii, est-ce que loolu mën nga ci dara? Ku fol fol ni rek ak foleeg fol ak fol yi, mën nga ci dara?
Waaw, ak mu fekkee Ak mu fekkee suñu borom bind na ko ci yow.
Loolu dafa diis nag de.
Ndax lu tax Yàlla suñu borom mun na laa doxale nga nekk millionnaire te ngay dox ay tànk. Lu tudd sax ay 5000 musoo koo yor sa loxo, te lu nekk sa wërsëg lu la suñu borom maye moo ëpp loolu. Yoon bala boo ko trouvé di nga ko am force, mais boo gisul yoon boobu pour nga nekk ko du yomb de. Kon soobe Yàlla suñu borom moom loolu moom mun nañ ci lu bëri. Waaw, kuñ ci seet si moom, bu fekkente ne suñu borom bind na ko si yow, ñun dañuy eggale rek. Waaw, fekkente suñu borom bindu ko si yow nga doon ko, dama lay wax mënul nekk. Waaw, lu dul dégg moom, waaw, dugguma si. Waaw.
Dara caaxaan dugg ci.
Voilà.
Ñu jógee foofu tam ñu dem ci làmb. Dafa mel ni aussi tam da nga ñaanal ay mbër.
Lu wër.
Waaw, parce que gis nañu làmb ji macha Allah am na combat yi taxaw, ku ci mel ni Ama Baldé, Modou Lo, Balla Gaye, Bombardier, Gris Bordeaux, Ama Baldé, keneen ak keneen. Est-ce que da nga yëngu ci wàllu làmb?
Waaw, dama ci yëngu bu baax.
Am nga mbër yu nekk sa xarit ngeen di ñaanal?
Am na, am na, macha Allah.
Ku ci mel ni wala doo lim tur?
Non, non, non.
Mais daal da ngay samp mbër daal.
Waaw, bu baax sax.
Doo ma samp ma nekk milliardaire.
Bu
Man milliardaire laa bëgg a doon, milliardaire Serigne Saliou laa bëgg a doon.
Est-ce que Bu neexee Yàlla sunu borom, ndeysaan.
Kese. Ma xool ba xam. Dama bëgg nga def ma milliardaire Serigne Saliou.
Ndeysaan, looluy am sax, looluy am, incha Allah.
Sidibé, sa client yi nekk Europe tey, yaakaar naa Europe nga ëpp ay clients. Yaa ngi am Sénégal, macha Allah, mais Europe nga ëpp ay clients.
Lu wér.
Tey Fu nekk, yaakaar naa bu ma nee Europe, Asie rek, dajal naa réew mi yëpp, yaakaar Tey sa client yi nekk Europe tey ñu ngi lay woo.
Lu wér. Lu wér, lu wér.
Gis naa téléphone bi, macha Allah, mu ngi sonné boobu léegi, mu ngi woon ci 5 appels, yaakaar naa mu ngi ci 5 11 appels tey nga def ko mode kii.
Loolu la.
Ñu lay woo sànq boobu léegi, vraiment ñu gis. Tey lan ngay wax ci sa client yu nekk Europe, parce que ñu la fonk lañ?
Waaw, ma lu dul dëgg moom amul mujj. Dëgg rek am solo, te liggéey rek am solo. Doomu aadama moom, lépp loo def ci kaw suuf moom, teg ko ci yoon. Waaw, damay sant Yàlla sunu borom, di gën leen wax que ni ñi góorgóorlu rek. Waaw, dëgg rek mun a may. Waaw, yoon bu leer rek mooy mun a may doomu aadama. Voilà, waaw, macha Allah daal.
Ok, gis nañu temps yi rek di ma bëgg a dugg tuuti rek. Sëriñ yi, polémique yi bëri na fan yi, maa kii maay def lii. Nga gis sëriñ yoo xam ne dañuy def ay listixaar, def ay affaire ak affaire yooyu, xam nga, di jël ay kawsu di ci di ataaya, di jël ay këyit di ci génn ay xaalis, ay affaire yooyu. Est-ce que loolu mën nga ko? Mais sëriñ yooyu ay nañ de, parce que man tey këyit bi ku ma ko naroon jox tey, ma def ci benn 1000 francs wala 100 tey, yaakaar naa.
Thiossane TV, la télévision qui a l'habitude de camper les décors merveilleusement bien partout au Sénégal. Thiossane TV, la chaîne qui vous parle de vous-même, parle truchement de la passé de vos ancêtres. Abonnez-vous et activez la cloche de notification pour recevoir tous les vidéos.